Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen mbokk yi, ñoo ngi leen saar, di leen baalu ak te di leen ko baal. Day bëri ñu may woon naan ma seen loxo dafa bënn, wala dama mënta am dara, wala samay buntu dafa tëju, wala damay wut liggéey mu jafe. Balaay loolu, maa ngi leen di wax ne leen am nañ fi ndomba yoo xamante ne ku ko takk, suñ borom dana la musal ci xeeti loraange yu baree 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 bëri. Ñoo ngi ñëw ak yéen ci musulaay gu ànd ak bayre. Li ngay def mooy dangay bind salaatu ala nabi, teg ci fatiha. Soo pare nga bind ayatu kursi, laxad jaakum, nga tëjee ko wakkut mooy sa lana, ñaari bayt yooyu. Ba pare nga ñëwaat fii, nga bindaat alam nashara bi. Nag dama ko tàqale ni, waaye alam nashara yaa ngi koy bind jaysun, muy 313. Soo paree nga bind benn alam nasara boo xam si ne da ngay ubbi miim gu njëkk, nga dugg dugal si ñetti suma sabila yasharuhu. Beneen bi nga dugal si inna fatahnaa laka fathan mubiina ñett. Beneen bi nga dugal si yaa muyassirul xasiri. Soo paree yaa ngi ñëw ci ginnaaw, nga bind beneen kayit bi, nga bind rabbi inni lima anzaltu min ghayri faqir. Moom tamit nga bind ko jaysun, muy 313. Soo paree nga wut juróom-ñaari parfum yu bokkut, wur max guy, suufu marché, suufu juma ak suufu teen, nga def ko saafara. Soo ko defee saafara, danga koy gas suul ba mat 7 fan, nga dindi ko, sangoo ko 7 fan, incha allahu rabbi.